Jërëjëf Mame Faty, loolee nga jeexalee sax tey daanaka yéenekaay yu bëri loolee la ñu xëyee jëm ci mémoire président Abdou Diouf bi. Sànq waxtaanee nañu ko ak ki nga xam ne ni moo di Chérif. Boo demee ci yéenekaay bi nga xam ne ni moo di Direct Info, mu ngi ci def nataalu président Diouf ak kanam gu leer gi nga xam ni loolu moo tax ñu fonk ko. Faty, ñu ngi ci bind ni hold up électoraux, violation des droits humains, crime de sang. Ñu daal ci def ni les libéraux exhument les dossiers souillés de Abdou Diouf. Loolu moo nekk ci une bu Direct Info tey ci suba si.
Waaw, Direct Info tey bi mu xëyee, Pape Cheikh, mu mel ni libéraux yi, ku ne libéraux yi nag xam ne waa PDS la ñuy waxal, à parti Maître Abdoulaye Wade.
Waa PDS la.
Ñoom nag ñu ngay génne ay mbir yoo xam ne daal ay mbooti Abdou Diouf la.
Ay mbóot. Ah.
Mboot yi nag bokk na ci, comme ni nga ko waxee, ay wax la yoo xamante ni si wax yu doy waar la. Mi ngi ci kanamu, mi ngi ci xët bu njëkk bu Direct Info. Lu ci mën a am, ni nga ko waxee woon, mémoire Abdou Diouf yi dafa mel ni coow li du biir PS rek, Pape Cheikh, mais dem na ba ci yeneen parti yi, ndax ku nekk xam na ne diggante PS ak PDS opposition moo fa mës a am, xiiroo bu bëri yàgg nañ ko fa gis.
Ba ci yéenekaay bi di Quotidien, moom mu ngi naan ni Djibo Leyti Ka dafa tuddee mémoire Abdou Diouf boobu trou de mémoire. Mu ngi def ci xëtam bu njëkk bind ni le livre de Abdou Diouf ci yéenekaay bi, Djibo liste des trous de mémoire.
Waaw, Djibo Ka moom démb, Pape Cheikh, ginnaaw bi Abdou Diouf gefee ay révélation wala bokk sax ñu bëri jël ay bonne feuille ci mémoire boobu, bokk na ci L'Observateur ak yeneen yéenekaay. Ginnaaw ba ci la Djibo Ka tontu, moom li mu gis mooy Abdou Diouf dafa tàmbalee naax, ni mu ko waxee, nee na Moustapha Niass ngaddu ko wala bokk pesu ko. La fa xewoon mooy dafa laal boppam. Mu ne nag moom yor na ay mbóot moom it yoo xam ne dina ko sulli bu fekkee ni daal gis na ni jar na ko. Lu ci mën a am, moom Djibo Ka weddi na li nga xam ne Abdou Diouf moom la bind ci ay mémoire.
Kàddu yi Djibo Ka yooyu sax, yéenekaay bi di Populaire ay menaces la ko tuddee. Mu ngi def ci xëtam bu njëkk tuddee loolee ni polémique sur les mémoires de l'ancien président du Sénégal. Djibo Ka dément et menace Diouf. Abdou Diouf daf maa yeb.
Waaw, nee na Abdou Diouf daf ko yab. Loolu la Djibo, waaw, loolu la, loolu la, loolu la, loolu
Loolu la ñu bind ci Populaire bi de. Waaw, ma kenn indi lay wax, du samay kàddu. Comme
Xam naa
la.
ni ko Mamadou Mohamed Ndiaye di waxee. Ah, waxuma de.
dañu koy traduire, ñu ko traduire du saf ñu bàyyi ko.
Waaw, man waxuma de. Dafa ma yab, nu ñu ko mën a traduire ci français xanaa? Ok, kenn mënta wax.
De moi.
Ah, il se fout de moi, d'accord.
Waaw, mais langage boobu xam naa dafa xawoon kii, moo tax ñu jëlaat ko rek traduire li mu wax textuellement. Lu ci mën a am daal, Pape Cheikh, Djibo Ka moom wax ji Abdou Diouf wax ci mémoire bi metti na ko trop.
Àndu ci.
Te li ci doy waar nag moom mooy mémoire bi yëpp amaguñ ko, on a juste quelques bonnes feuilles. Peut-être li ñëw am na ay révélation yeneen, amul ay révélation yu jëm ci wàllu Djibo Ka. Lu ci mën a am, moom Djibo Ka ma ngay dànkaafu, te it mu mel ni dafa jëm cax ci ku nar a wax, ndax ku tàmbalee di menacer te liiraguñu yëpp, yaakaar nañ ne c'est une affaire à suivre nag quand même.
Tem nga wax. Voilà, en tout cas livre boobule dina génn fileeg ay fan. Di fàttali de ñu ngi waajal sommet francophonie nga xam ni kii di président Abdou Diouf dina ñëw certainement fii ci Dakar. Et puis yéenekaay bii di Le Témoin xëy na ak coow lu miti loo xam ne ni ma nga amee woon ca Grand Médine. Ñoom nag dañu doon manifester contre Sénélec. Le Témoin def ci xëtam bu njëkk bind ni journée d'émeute à Dakar. Grand Médine, violente manif contre la Sénélec. UCAD, nouveaux affrontements entre étudiants et policiers.
Démb bëccëg bu tàng la woon, Pape Cheikh, Grand Médine, gis nañ ko ci Télévision Futurs Médias. Askan ba dañoo génn yor seen ay doj jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi, ñu leen di sànni ay grenade lacrymogène. Ana lan moo waral coow li? Senelec dafa indi ay compteur yu yees, ñoom sax nee ñu ay compteur chinois la. Liñ leen jox ci courant nee ñu lakkuñu ko, xaalis bi dafa bëri buñ ko méngale ak liñ daan fay, moom moo tax ñu ne bañuñu ci dara, duñ ko fay. Loolu nag ñu commencé ko ci toogaanu ñaxtu ba ñu naan ko sit-in, ba mujj yàgg nag mu mujjee ay jàmmaalo yu metti. Ginnaaw ba it Grand Médine, Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, démb it ndongo ya doon nañ yëngu-yëngal niñ ko waxee, ñi ko yéenekaay bi waxee ne dañ doon jàkkaarloo ak takk der yi. Lu ci mën a am daal, démb metti woon na ci ñenn ci askan wi, waaye it metti woon na ci takk der yi.
Voilà, ñu ñëw ci coowal Koudou Awa Ndiaye wala surfacturation yi ñu doon waxtaane ay jamono. Yéenekaay bii di Libération moom loolu la xëyee tey, mu def ci xëtam bu njëkk surfacturation présumée au ministère de la famille. Jamono yi nga xamee ni Awa Ndiaye moo nekkoon ca bopp ba.
Awa moo ko jiite woon.
Dégg naa non-lieu pour tout le monde la ñu wax. Donc Libération noonu la xëyee ak nataalu ki fi nekkoon ministre de la famille di Awa Ndiaye.
Waaw, ministère de la famille nee ñu nag képp kuñ fa doon toppee lépp lu jëm ci wàllu surfacturation, bu ñu fàttali ko épisode boobu, Pape Cheikh, indi woon na coow lu rëy, ay coût de 40 000, y avait beaucoup beaucoup de polémique, mais li ñu gis tey moom mooy Kenn toppatu fa kenn dara.
Ouais, il y a eu beaucoup de polémique, hein.
Kon daal mu mel ni wax ji ferenkulaayu na foofee. Surfacturation am na amul, lu ci mën a am, ñi doon liggéey foofu jamono bi Awa Ndiaye doon jiite bi le ministère, kenn toppeetu leen dara.
Voilà, on a beaucoup parlé des kuddu de Tata Awa Ndiaye. Xam nga ngéwél daf maa sonal. Au lieu ma lii xët bi, ajaratu Awa Ndiaye laa bëggoon wax, moo tax ma xaw a juum tuuti, ndax yàgg naa ko wax lu baax, Awa Ndiaye mu baax mi ah. Sama xarit ba daf maa woo téléphone ne ma surfacturation yi mbaa bokkoo ci, yow am nga surfacturation ba ngéwél de. Ma ne ko same. Allez, yéenekaay bii di Walfadjri, Faty Diagne mu ngi xëyee ak prisonniers yi, mu bindee ci xëtam bu njëkk nit yu bëri yi nekk ci yenn ci kaso yi. Defe naa am na bu yàggul rek def nañ ci ab gëstu ci rédaction bu Télévision Futurs Médias. Walfadjri bind ni surpeuplement des prisons, lu toll ci 8630 détenus croupissent dans les geôles.
Waaw, mu mel ni Pape Cheikh, ci kaso yi fii ci Sénégal, li ñu gis moom mooy lim bi ñu leen jox dafa weesu bi nga xam ne moom la ñu àttanoon à la base. Gis nañ ko Rebeuss, gis nañ ko ci yeneen prison. Donc ñoom dañu xëy def gëstu, gis nañ ne lim bi ëpp na buñ ko méngalee ak li mu daan def.
D'accord. Et puis Grand Place xëyee ak coowal Aziz Ndiaye ak baayam, ñu bind ci seen xët ni pour vol et recel de 84 tonnes de riz, Aziz Ndiaye et son père convoqués.
Waaw, 84 tonnes ci ceeb moom moo waraloon coow li. Frère Aziz Ndiaye di Massata Ndiaye lañ ci njëkk tudd, tudd ci seen papa Ala Ndiaye ak Aziz Ndiaye. Tey ne ñu dañ leen convoqué. Lu waral li ni mel, dañu ne nag ceeb boobu maanaam dafa amoon détournement, sàcc. Ki nga xam ne moom mooy seen frère jëndoon recel, maanaam recel jënd ceeb bi nga xamante ni si alalu sàcc la. Donc lu ci mën a am, tey jii convoqué waat nañ leen dans un premier temps, comme ni ñu ko waxee woon, indi woon na coow lu rëy moom it, mais c'est une affaire à suivre. Xam naa fii incha Allah ak njeexintalu journée bi daañ ci gën a am lu leer.
Aziz de sama géer la, mook baayam Malamine Fatim Bakary, ku baax, loolu laa ko xamal, ah, ak ñeme loxo ci loxo ci poos barab seen kër piili ci man passe à 17 heures. Allez, yéenekaay bii di Stade moom xëyee na ak match bi jëm ci diggante Sénégal ak Botswana demain, mu def ci xëtam bu njëkk ni les Lions pour le show.
Waaw, fi mu ne nii nag ku nekk xam na ne nag ci wàllum suñu gaynde yi xam nañ fa ñu féete. Qualifié nañu ba pare, donc suba moom incha Allah dañu naka ñëw pour bégal amateur foot yi, téléspectateurs yi, wala boog ñi nga xam ne dañu def déplacement dem seetaan yi. Du ci mën a am. Demain incha Allah ñu bëri jàpp nañ ne nag gaynde yi noppi nañu ngir wane seen bopp ci kanamu Botswana. Lu ci mën a am, ñoom qualifié nañ ba pare, xam naa dañuy dem rek ngir feexal seen xol.
Voilà, ngir def show
beneen victoire, def benn show, voilà.
Jërëjëf soxna Faty, ñu ngi lay gërëm bu baax. Fàttaliwaat leen ni rédaction bu Télévision Futurs Médias seen taxawaay ci Yeewu Leen moo tax bàkk ba jib ñu ne TFM mooy boulangerie de l'information. Ku ne xam na ni boo xëyee fajar tubaarkàlla ba jàkkaarloog sa télé, ñaar la ñuy boole, li ñu tuddee utile ak agréable, maanaam yi leen neex ak yi leen di jëriñ. Di fàttaliwaat lu tax yëpp ngeen am ko ci waxtu wi. Tey dañoo yéex a commencé, yoon la, ndax dañu nekk nag ci installé yu bees, am waañ yu bees, ah, am ay kuddu yu bees, paaka yu bees, maanaam fi ñuy toggee émission yi yu baax yooyu nag ñu ngi ci ak yeneen ci ay chaîne de télévision yoo xamante ne ñu ngi waaj a ñëw. Du ma ci sori, naam sax damaa rattaxle, waaye tey daal loolu bokk na ci lu tax ñu yéex a commencé Yeewu Leen bi. Ñu ngi ko commencé presque ay 8 heures moins, ah, 8 heures moins 19. Ma may leen jàmm ah.